Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca njiitu réew mi Diomaye Faye ca palais ba, Ousmane Sonko yi dal Pastef ca primature. Lii bés bi le jour nee na Sonko Diomaye daal, est-ce que du doublon? Ndax moom njiital Pastef nee na du bàyyi mukk waaye njiiti Bassirou Diomaye Faye muy wéet ci li ñu ko dénk ci bopp réewum Sénégal, ndaxte nee na ginnaaw responsable du gan yi nekk ci loxo moom daal duñ ko seetaan mukk mu ci wéet, dañ koy jàppale ba kër mu ci am ndam. Bés bi le jour ne Mary Teuw Niane léegi mooy directeur cabinet bu njiitu réew mi Diomaye Faye. Omar Samba Ba mi nekkoon ci nguur Macky Sall bi, moom la ñu tollante takku mu nekk secrétaire général présidence. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, fii dul yàgg dara danañu xam dëgg gouvernement bu Sonko bi daal ñoo ko sekk. Ma la ko wax, Vox Populi ne Jamal ak Jalal kay ñoom ñaari gaay daal ñoo nekk ci ñoom waxtalu état bu Sénégal gi, ndax bu dee kii moo jiite réew mi, kay res nag moo jiite gouvernement bu Sénégal bi. Te dinañu xam dëgg nag anti système yi lan la ñuy mujjee ak système bi. Te ginnaaw tabu Mary Teuw Niane ak Omar Samba Ba, colonel Pape Birane Dièye léegi mooy aide de camp wu président Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko nekk premier ministre bu Sénégal, moom jiital Pastef ne léegi nag daal taxaw nañ tem ngir programme bi ñu teg ba noppi défendre ko fu ne ci Sénégal daal ngir ñu doxal ko. Moom jiital Pastef Ousmane Sonko ne liggéey la ñu wax, coono la ñu wax, waaye daal waxuñu nguuru, loxo yu set wecc la ñu wax. Lii lépp ngir bëgg daal réew mi jëm kanam. Le temps moo ne ginnaaw 12 at yi mu def ci boobu réewum Sénégal, moom njiitu réew Macky Sall jëna leen ngay jébal ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi doon cinquième président bu Sénégal. Yëgle kaay bi ne moom njiitu réew mi Diomaye Faye nee na kay ayam gi daal bëgg-bëggam dëgg mooy Sénégal goo xam ne jàmm ak jàmm ak dal dal moo fi sax dàkk la lay wax ni, Sénégal goo xam ne ci njub daal lay tegu, Sénégal goo xam ne ci maandu lay tegu, Sénégal goo xam ne ci naataange lay tegu, Sénégal goo xam ne ci yoon dëgg lay tegu. Xaaj ak segg jeex na ci réew mi, justice ku ma am day ak ku ma amul day daal jeex na ci Sénégal. Sénégal goo xam ne démocratie dafay sax dàkk la lay wax. Yëgle kaay bi ne Chéri Absatou ak Mari daal lii la woote. Enquête yéene kaay ne moom jiitu réew mi Diomaye Faye def na prestation de serment ci kanamu kilifa yu bëri ci Afrique le. Te nga yëg nga ñàkk yëg, démb na ci prestation de serment bi Amadou Ba ñëw fa, Idrissa Seck ñëw fa, Khalifa Ababacar Sall ñëw fa, Barthélémy Dias ñëw fa. Yëgle kaay bi ne ñi kay ñooy absent yi gën a ràññeeku dëgg laa lay wax nii démb ci xew mi. Laas ne sëñ Bass kay nee na ci nguuram gi réew mi dina tegu ci dal ak ci jàmm, ci nguuram gi réew mi dina tegu ci justice, yoon bu Sénégal lépp te dee jaaxaanaa. Ci nguuram gi làq doom duma doom daal dafiy jeex, ci nguuram gi démocratie dina fi sax dàkk laa lay wax nii. Waaye loolu mooy dëgg. Waay Ousmane Sonko ci Libération, lépp loo xam ne diggawoon nañ ko askanu Sénégal lépp dinañ ko matale laa lay wax nii, ndax loolu daal mooy sunu bëgg-bëgg te dinañ ci xar sunu tànk tubéy ba fu mu yem neex. Le Quotidien léegi daal Diomaye mooy doxal ci boppu réewum Sénégal, ndax njiitu réew Macky Sall jébal na ko lenge yi. Critique ne Bassirou Diomaye Faye kay jébal nañ ko caabi palais ba ci loxo président Macky Sall, te yaakaar gu foor la askanu Sénégal gépp am ngir mu jëlee Sénégal ci jafe-jafe yi mu nekk, yóbbu ko na ci yoonu yokkute, yóbbu ko ci développement dëgg laa lay wax. Walf Fadjri ne niñ ko sappe ji boobu réewum Sénégal, moom président bu Sénégal gi daal def na focus dëgg laa lay wax ni ci xëyum ndaw ñi, def focus ci dundu gu seer gi, def focus ci bonne gouvernance. Point actu ne Diomaye ca palais ba, Ousmane Sonko dem ca primature. Tribune yéene kaay ne fii ak ay waxtu yu néew dinañu xam dëgg ñan ñooy sekk gouvernement bu njëkk Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne Ousmane Sonko daal moo ko jiite. Suur soo ne ginnaaw nag gaay yi nga xam ne ñu doon yëgal ay kàddu yu ñàkk di ko teg ci kaw deru président Diomaye Faye ginnaaw gënam gu njëkk Sénégal ni ki démb ba daal toj na fi, ndax muy sañse bi di dox bi ni mu taxawee di wax discours am bi ak discours am bi lépp la maîtriser. Xanaa wax ji fee na. Laas ne diggante palais ba jàpp aéroport Léopold Sédar Senghor, bu ñi doon yuuxu président Macky Sall jërës ñu ko doon sargal ak a delloo njëkkal ginnaaw 12 at yi mu def ci boppu réewum Sénégal. Bés bi le jour, Vox Populi, Enquête, Libération ak Laas ni président conseil constitutionnel Mamadou Badio Camara démb nag yebbi ne dëggam ci gars yi doon jóor xeer conseil constitutionnel, delloo njukkal président Macky Sall ba noppi jël ay conseil jébal ko njiitu réew mi Diomaye Faye. Libération ne campagne de déstabilisation bi gars yi samp jëmale ko Sonacos ak directeur bi gars yi daal ñu koy naqaru. L'évidence ni réforme yi nga xam ne Kibili Touré, directeur bu Sonacos, def na ko daal ñëpp ko rafetlu. Jamono jooju nag am na ñoo xam ne ñu ngay bëgg a xëpp ci cere Youssouf, waaye daal mënta nekk, ndax moom Kibili Touré kilogramme gerte bi nekkoon 280 francs jëlee na ko fa yóbbu ko ba 350 francs, te lii lépp jubluwaay mooy jàppale baykat yi ba ci opérateur yi. Waaye tamit nee na fii ak 20 fan ci weeru avril gi usine Sonacos fii ci Ndakaaru daal dina dooraat. Fii ak njeextalu weeru mai 2024 gi, Sonacos bu Kaolack ak bu Ziguinchor lépp dina ubbi. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëglekaay bi ne est-ce que jàkkaarloo Alioune Seye numéro 2 ak Quench du am dóor mu daanu ginnaaw seen jàkkaarloo bi nga xam ne jàpp nañ ko 28 fan ci weeru avril gile ci arène nationale bu Sénégal. Stade ne est-ce que Aliou Cissé muy tàggat gaynde Sénégal yi nan la war a def ngir am ndam dëgg ci lañ ko dénk ginnaaw éliminatoire CAN 2025 yi ak mondial 2026 yi. Les économies musiba dëgg nag moom ci Yeumbeul Sud, ndax benn xale bu góor bu ndaw boom 3 at la ñu fekk mu lab ci benn tànc Yeumbeul Sud. Mais da ngay seet loolu rek.